Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ci responsabilité.
C'est important.
Taxaw di wax, di wàcc, di manifester, di xeex ba ay nit yi ci dee, ngay wax sa kàddu, te kàddu bi war a nekk loo xam ni yow sa bàmmeel dara du la fa fekk, kenn du la fa fekk. Sa carte bi ngay jël dem di voter ji, ki ngay votel, lu mu def ci pouvoir bi nga ko jox noonu, yow am nga ci part de responsabilité.
Ah oui.
Mais bien sûr. Da nga ci am part de responsabilité.
Mbégteeg bànneex lañu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek kàddu yi nga xamante ne rek kii di Abdou Karim Gueye daat na koy yëkkati. Ne na nag président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ilimaanu jawriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko nag nañu daal di démissionné ci bopp nguur gi bu fekkee ne rek mënuñoo saafara jafe-jafe yi nga xamante ne rek moom lay Sénégalais yi di dund. Nag lu ñuy def jamono ji du lenn rek lu dul utiliser ab rapport bu tukkee ci Cour des comptes nag, mu nekk prétexte boo xamante ne rek tey jii moom la ñuy justifier seen incompétence, maanaam daal seen ko tële mbir mu nu mel. Nag nee na daal naam bu fekkee ne am na ay critique positive ak ay critique négative yu ñuy yëkkati nag, faw rek ñu xamal leen lool. Kii di Abdou Karim Gueye, ñu gën koo xam nag ci turu Karim Xrum Xaax, nekk ci coordonnateur plateforme Nitu Dëgg nag, daal nay wax ne rek mbetteel dëgg rek la daal di am nag ci coalition bi nga xamante ne rek moom moo daal di am ci diggante Diomaye ak Sonko. Moom ci jëmmi boppam rek la mu daal di xam ne rek mooy ñoom ñooñu fu ñu teg seen tànk yi nag du lool, ndaxte nag jot na ci nu mu gën a gaawee rek ñu jéem a def nag, ñu jéem a xool naka la ñuy def rek ba saafara jafe-jafe yi nga xamante ne Sénégalais yi ña ngi koy daal di dund. Ba tey rek kii di Abdou Karim Gueye nekk président nee na nag président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko li leen war nekkul lenn lu dul nag ñu démissionné ci bopp nguur gi bu fekkee ne rek mënuñoo saafara jafe-jafe Sénégalais yi, ndaxte nag dafa daal di gis ne rek ñoom ñooñu bu ñu toggee ci bopp donkaasi gi ba nekk ni rek jafe-jafe Sénégalais yi nag bët bu set rek mu ngay gën di tar. Ci mbir mu nu mel nag moo tax daal nee na ñoom ñooñu daal nañu delloo njukkal Sénégalais yi ba noppi nag daal di able. Bu ko defee rek ñu daal di wane nag seen reconnaissance, wane tamit seen tële bi nga xamante ne rek daal nañu koy tële, nañu démissionné daal ci nu mu gën a gaawee. Di déclaration bi nga xamante ne Abdou Karim Gueye daal dina koy def. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, nee na nag Pastef ak gouvernement bi ci seen jëmmi bopp daal ñoo war a bàyyi di victimiser wu à chaque fois, ndaxte ñoom ñooñu nag amul lenn loo xamante ne rek apporté nañ ko Sénégalais yi mu nekk nag njëriñ. Te mbir mu nu mel nag, même bu fekkee ne sax régime bi fi nekkoon ñu bari jot nañoo ñàkk seen bakkan ci mbir mu nu mel nag, ñoom ñooñu waruñoo utiliser wu benn yoon li nga xamante ne rek moom moo tukkee ci rapport Cour des comptes nag ngir di wane seen tële. Ne na daal yëf yi daal ñàkk ngor rek lay mane. Moom nag mu daal di cay yokk ne na nag Sénégalais yu bari ñàkk nañ seen bakkan ngir changement daal di am, te jamono ji nag yaakaar bi ñu amoon rek ba daal di tas. Waaye nag li nga xamante ne rek moom moo jot a am mu ñeel ay action yu ñuy gis bés bu Yàlla sàkk, ne nañ daal nañuy sonn lool. Kon nag ma ngay sàkk ci Diomaye ak ki nga xamante ne moom mooy Sonko ñu daal di démissionné ci nu mu gën a gaawee. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.